وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم
Dañuy woo Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Bismillah, moom moo ñuy jàngal wa man axrada. Aywa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Sadaqa allahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabiyul Mustafa al-karim. Alhamdulilah ci njàng mu rafet moomu. Moussa Diop, Moussa Diop Mapenda, Moussa Diop. Bu ko defee incha allah mooy jël kàddu goo xam ne da koy jëmee ci wàllu franco bi. Wax naa daara ji dafa séddale ko ñaari pàcc, muy njàngum alquran ak njàngum diine mun dëppaleeg jamono, ngir xale bi mën a yewwu ci diineem, yewwu ci addunam incha allah. Kon Moussa Diop mooy wax ci kàddu dongo yooyu nga xam ne nekk ci franco bi incha allah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi jël kàddu ci turu jàngalekat yi français yi ak jàngalekatu arabe yi ak ñiy jàngale aussi informatique, ndax école bi école franco arabe la, waaye tamit dafa amaale informatique ci biir. Kon may jël kàddu di wax seen tur, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, di nuyu waajuru ndongo yi, di nuyu directeuru école bi sëñ Moustapha Diom Ndar, di nuyu mbooleem ku teew ci jotaay bi, muy góor muy jigéen, di nuyu aussi élèves yi. Ginnaaw biñ jàngee 11 weer, ndax sànq parent d'élève bi toogoon fii wax na ko, 12 weer, benn weer la école bi di bër, kon 11 weer yépp école bi da koy jàng. Kon ginnaaw si 11 weer yoo xam ne si ne ñi ngi nekkoon ak ndongo yi, ñi ngi teew fii tey di feeñal suñ mbégte, ndax Taysirul Asir avant muy nekk école d'abord njaboot la, famille la, dañ fiy yar gone yi. Kon barabu yarukaay la d'abord, après ci la avant muy nekk aussi barabu bu ñu joxee xam-xam. Kon déggoo bi am ci jàngalekat yi, bëgg guñ bëgg seen liggéey, mooy wane ne at mu jot école bi dina def ay résultats yu baax a baax yoo xam ne si ne day génn ci école bi. Kon waajur yi xam ne at yii yëpp école bi certificat 100% lay def, te bu ci kanamee tuuti danañ jox xale yi xam te ne ñoo fi jot a jaar am seen certificat seeni lijaasa. Loolu day wane déggoo bu am ci jàngalekat yi ak bëgg guñ bëgg seen liggéey, mooy indi résultat yooyu ñuy am ci certificat chaque année 100%. Ba booy xool sax daaw tànnoon nañ ñaari jigéen yoo xam ne si ne ci département bi daaw, département Mbacké, jigéen ji nga xam ne si ne moo fi raw ci département bi, Yàlla dogal ne ci daara ji la génnee. Kon loolu day wane qualité jàng bi am ci biir daara ji. Kon loolu yi njàng moom yi ñu leen di jox ci daara ji day wéy ba fa leen moo leen topp ba collège yañ nekk, ndax koo ci laaj tey lan nga am sa moyenne, danaan la am naa moyenne 16 wala moyenne 17. Loolu nag vraiment excellence la boo xam ne si ne daara ji mi ngi koy liggéey. Loolu nag ci njàppanalu jàngalekat yi. Kon ci kanamu mbooloo mi maa ngi woowaat parents d'élèves yi, sànq parents d'élèves yi wax na ko, pour ñu gën a ñaax gone yi, Gën leen a jàppale, ndax xale ëllëg ñooy yor réew mi. Kon ñun jàngalekat yi ci sunu wàll pare nañ 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, maanaam amul suba, amul ngoon, amul guddi, amul bëccëg. Heure bu ñu sollicité rek taxaw nañ ngir jàppale gone yi ba xam-xam bi ñu soxla ñu mën leen koo jox ba ëllëg ñu bokk ci ñiy yor réew mi. Du ma jeexal nag te sant ñu bu baax a baax Sëriñ Moustapha Diop Ndar mi jiite école bi ak soxna Fatou Kane mi koy jàppale ci liggéey bi, nga xam ne si ne ñoom it ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir teg jàngalekat yi ci condition yoo xam ne si ne condition yu baax lay doon, ba tey jii chaque année école bi di def résultat yu baax a baax. Kon kàddu yooyu noonu lañ ne woon dañ ko yëkkati ci turu jàngalekat yi. Lu ci jub ñu sante ko suñu borom, lu ci dëng it ñu xam ne doomu aadama moo matul. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf monsieur Diop, moom yi doon wax ci kàddu yi jàngalekat yi. Ñun ñu nekk ci biir école bi ñëpp mooy sunu mag, te moom la ñu soxna Fatou Kane booleel, moo ñuy orienté. Moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kàddu yi am na solo, rawatina liggéey bu mucc ayib bi ngeen di def, waaye nag ci ndimbalul Serigne Moustapha Diop Ndar, ndax lu waay jaaxle boo ñëwee ci moom dana ko yombalal lool ci wàllum xam-xam. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Docteur, yàlla na Yàlla yokk say ndam ci lislaam, te Sëriñ Mor Diop Yàlla dolli yërmandeem ci biir suuf, barkeb alxuraan gën di ko fa fekk ci barkeb yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Oustaz.
Jazakumullahu xayran ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne moo bàyyi ko ci Moussa Diop, muy kàddu yu am solo yoo xam ne jëmee ne ko ci njàng mi nga xam ne mooy franco bi. Bu ne franco nag mooy loo xam ne day jàngale diine ak wàllu àdduna. Alhamdulilah, gone yi fi nekk ñu ngi leen jàngal seen diine, di leen jàngal seen wàllu àdduna. Bokk na ci njàng moom nga xam ne ñu ngi koy jàng ci franco bi, am solo gi mu am solo mooy day téye gone yi seen alquran, ndax baraana gone goo xam ne mokkal na alquran yóbbu ko beneen école mu fay jànge, bu fa amee at dong boo xoolee alquranam fekk mu rëcc mu dem bu yàgg. Waaye gone yi jànge ci franco bii ñi ngi boole di beqi boole ko di tari seen alquran. Loola nag sens la boo xam ne am nañ ko ci daara ci ngir buñ fi bàyyi ko mën a yóbbaale alquran ji rafet, mën a yóbbaale xalima gu rafet, waaye mën a yóbbaale xam-xam boo xam ne bu ñu amee encadrement ëllëg mën a nekk ñoo xam ne ñu am solo lañu doon ci réew mi, ñu am ay capacité lañu doon yoo xam ne dana mën a taxawu diine, waaye dana mën a dimbali ñi nga xam ne ñooy askan wi ci seen wàllu diine ak seen wàllu àdduna. Alhamdulilah, liggéey bu rëy boobu sëñ Moustapha jiite ko ci ndigalal sëñ Mor mi nga xam ne lu ji njaag mooy njaag, di ko ñaanal Yàlla leeri alquran tëbb ci kawam ak mboolam ña nga xam ne ñoom la fekk ak ña ko fekk ñëpp bi barakatul quraanil karim. Kon ñi ngi sant ñëpp di gën a fàttali rek ne daara ji daara la joo xam li nga tax a jóg mooy jàngale ak yar. Li nga xam ne mooy bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa ci dëkk bii mooy jàngale alquran ak yar, te mooy tabax nit defar ko mu nekk koo xam ne nekk insaan yi mooy nit ku nite. Loolu moo doon bëggu sëriñ bi. Daara ji bokk na ci ñi nga xam ne ñooy bay ci waar woowu. Te sëriñ Mor de bokk na ci bi muy dagaan barab yii, bokk na ci la waxoon sëñ Saaliwu mooy dama fas yéene ñëw ngir waaru sëñ Tuubaa wii ma bokk ci ña koy bay. Loolu mooy sabab bi tax sëñ Moustapha ñëw fi. Kon alhamdulilah, fii de ku fi ñëw da nga xam ne ñaan nga Yàlla nangu na ko. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a jëme kanam, Yàlla gën koo saxal. Kon dañuy daal di woo sëñ Fallou Kane moom it mu wax ci geneen wàll gi ci des, te mooy njàngum alquran mi, ni ñuy jàngale gone yi ak ni ñu leen di saytoo ak ni nga xam ne noonu lañuy toppee seenu mokkal ba mën a woote bis na ñii mokkal alquran. Kon sëñ Fallou, bismillah.
Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Tàmbalee ko ci jëwriñ ji sëñ Mouhamadou Moustapha Diop Ndar, di nuyu ñëpp sëñ ba ci suñu jëwriñ ju nga xam ne mooy suñu jëwriñ sëñ Ibrahima Kan, jëwriñu daara ji, di nuyu mboolem jàngalekat yi nekk ci daara ji.
Nuyu it soxna Faat Kan, mboolem soxna yi nga xam ñoom it ñoo jàpp ci daara ji, nuyu ñëpp. Waaw, ginnaaw loolu ñun ñoo mboolem jàngalekat yi alxuraan yi, ñun béréb bi ñun la Sëñ Moustapha Diop mu nga xam ne mooy njiitul daara ji, mooy jëwriñ daara ji, ñun ñoo nekk ci liggéey bi. Loolu nag liggéey bi moom macha Allah, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci am avancement bu baax a baax. Jamono ji ne rek, at mu ne li fi génn ci ay xaafis dana toll ci, dana àgg léeg-léeg mu paase 20 wala mu paase, dana mot 20 wala mu paase ko. Kon loolu mi ngi génn ci daara ji, te it am nañ yéene ni mu ëpp loolu, te am nañ ci yaakaar baax a baax ci programme yi daara ji. Loolu it nag daara ji na muy doxee day dox ci programme, bokk ci la nga xam ni mooy warteefu dongo bi, tàmbali ko ci ijji ba, ba ci njàngum alxuraanam, ba ci mu mokk. Loolu lépp am na ay programme yu koy topp ci bind ba ak ca raxas ba ak ca nafar ba. Yooyu bokk nañ ci ba ci dongo yi dañuy jàng di ko mokkal, di ko bind, tey di ko beqi, comme ni ñu ko sëñ Ibrahima Kan waxee léegi. Dañuy bind it ci kaye, ci nga xam ni mooy bind seen bind, ci nga xam ni moom la ñuy bind ci mooy bindu àlliwa. Loolu am na fi. Alxuraan it dañ ko tari tari bu rafet, dañ jànge njàng mu rafet, njàngum tajwid nga xam njàng mu bees mi, loolu ñu ngi koy jànge ci daara ji. Loolu lépp nag ànd ak yéene rek ci nga xam ni mooy suñ jëwriñ ji lay yéenam ci alxuraan ci tool bi. Loolu ñu jéem koo motale suñ kem kàttan, jéem cee def suñ kem kàttan. Te loolu moom daara ji mel na ni yàgg sori na, maanaam aw turam sori na lool. Kon daanaka tooxaw di ko présenté waat, xanaa kay wax li ci biir njàng mi mooy li ma wax léegi, mooy dañ koy jàng di ko mokkal, di ko bind, te it jàpp bis boo xam ni moom lañ koy tari moom alxuraan. Kon dañ jàpp bis boo xam ni dañ ko daje ñun mboolem jàngalekat yi nekk ci daara ji, ñu toog teel xale yi seen alxuraan ba seede ci ñoom ak mokkal. Kon at mi dañ ci tari lu mot ñetti yoon alxuraan. Kon suñu mokkalee ci at mi du tax ni tari benn yoon, waaye dañ tari ñetti yoon ci at mi. Tari bu njëkk, tari bu seet, tari booba dana tari, ñu jàppaat beneen tari boo xam ni ñi nga xam ni ñoo desoon ñu tariwaat ca. Suñ demaatee ba ca tari bu mujj ba, mboolem ñi nga xam ni ñoom tari woon nañ, dañuy boolewaat ñëpp ñu tariwaat ci benn bis boo xam ni moom la ñuy jàppal muy bisub tari. Kon daara ji am na ñetti yoon, ñetti, maanaam xale bi dana tari alxuraan ñetti, dana ko tari, tari bu njëkk, tari ñaareel. Tari ñetteel bi li ko waral mooy ñi nga xam ne dañoo desoon, mooy seen alxuraan, seen tari bu njëkk dañoo bokkutoon ci lim bi nga xam dañ leen a génn ñu war a tari. Ñoom ñooy tari tari ñetteel, mooy tari bi ci digg bi. Buñ taree boobu nag bay àggal, ñu jàppaat beneen boo xam ni mooy tari biy seede ni ñii kat ñoom ñëpp mooy ñi moo ko alxuraan ren, ñu boole leen teel ci benn bis. Kon loolu mi ngi am ci daara ji. Jamono ji nag ñu ngi ciy gën a am avancement bu baax a baax. Tey ñaan Yàlla suñu boroom gën ñu ci jàppale baax, gën a dëgëral suñu njiit lii, gën koo kàttanal bu baax, Yàlla sàmm ko baax, te ñaanal jëw ki nga xam ne mooy borom daara, sëñ Mor Diop Ndar, moom mi nga xam ni mboolem lu fi nekk, mboolem lu nekk ci daara ji, loola alal, loola mën naa ni alalam mooy alquran. Kon lii ngeen gis fii lépp, loola sëriñ Mor Diop Ndar moo waral loola, boole ñoog suñu jëwriñ ji di sëñ Mouhamadou Moussa Diop Ndar. Kon loolu ñu ngi koy ñaanal baax, barke alquran di wàcc, di wàcc jamono bu ne, Ci moon Yàlla di gën a dolli ngërëmam ak leeram, gën a yàggal suñu jëwriñ ji ci suñu kanam bu baax a baax. Loolu daal lañ bëggoon a àggale ci jotaay bi suñu kàddu. Da ñaan Yàlla nag lu ci jub suñu borooma, lu ci dëng matadik doomu aadama la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.